Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy nettali ne alimaam Ibnu Xajar, jamono ja nga xamee ne ma ngay àtte fële ca Égypte, bis dafa génn ànd ak cortège bi, mbooloo mi wër ko. Ba mu rombee ci marché bi, benn juif boo xam ne nee nañ diw la doon jaay, ma nga taq fu ne ci ay yéreem, nekk ci situation yu tumranke, taxawloo cortège u al imam Ibnu Xajar, ne ko: "Yéen de, seen yonent bi moo wax ne àdduna mooy kasob ki gëm Yàlla, mooy aljanab ki wedd Yàlla." Mu mel ne dafay wone contradiction bu am ci xadis boobu, ndaxte melokaan bi alimaam Ibnu Xajar nekk ak moom mu wedd Yàlla, melokaan bu tumranke bi mu ne. Alimaam Ibnu Xajar ne ko: "Man de, bu ma xamoon li may xaar bu ma faatoo, ma comparé ko li may dund nii, kon de danaa xam ne ci kaso laa ne. Yow it de, boo xamoon li lay xaar ci mbugal, nga comparé ko li ngay dund nii, kon de da nga xam ne ci aljana nga ne." Waaje daal dina: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Bind bi ñuy jàngate foofu, mbokk jullit ñi, ab jullit lu mën a am ci teraanga, ci xéewal, ci àdduna, bu ko comparé ak la ko Yàlla dencal, dina xam ne moom de nekkate nekkul woon ci dara. Waaye itam ab yéefar, lu ko mën a jot ci àdduna ci metit ak mbugal, bu ko comparé ak la koy xaar ca yowmal qiyaama ci ay xeeti duma, dina xam ne moom de ndekete kon ci ak noos la nekkoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.